Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk julli, ñu ngi sant sunu borom Mawlana tabaraka wa taala, di julli ak sëlmal ci sayidina Muhammad, di leen fàttali ragal Yàlla te di ci jiital sunu bopp ci li munu digal ak li munu tere. Bokk yi, nañ bokk xam ne war a gor la ci ñun jullit ñëpp nuy gertu sunu gannaaw di xool li ñu jot a dund, ci lan lañu ko sànk, waaye nuy xool bu baax itam ci lan lañu làggal sunu cër yii. Loolu sunu ko defee dinañu dimbali ci dabaatal lu bari balaa sunu dund gi di jeex, ndax dund koo xamul kañ lay jeex, loo ca war a def ci lu baax bul ko waaj. Te sunu cër yii nañu bokk xam ne jumtuwaay yu ñu jox, yu ñu nu jox la, am lu ñu nu ci sant, te su ëllëgee cër yi ci boppam la borom bi laaj ñuy tontu li ñu nu ci santoon ak li ñu ci def, ndax méngoo na. Cër bu ci nekk dafa am lu ñu nu ci sant, muy xéewal gu rëy ci noonu, dinu jural itam xéewal gu rëy ëllëg suñu ci toppee santaane borom bi. Kon yow sama mbokkum jullit, bàyyi xel ci ne cër yooyu yi la borom bi jox nga di ci moy sa borom, noonu la ko xañal sab nawle. Yaa ngi dox ci say tànk di ci moy Yàlla. Am na sa nawle bu judduwaale wut ay tànk, dafa la fañ, mosuloo xam bànneex bi nekk ci dox ak ñaari tànk. Naka noonu sa bët yi, sa nopp yi, bul ci xool waram, bul ko ci diglu. Bàyyil xel ci ne am na ku judduwaale gumba ak tëx, mosula gis ci àdduna, mosula dégg. Cër booy mooyee sa borom, am na sa nawle bu mu ko xañ. Bàyyil ci loolu xel. Borom bi nag wàccoon ak ñépp. Képp ku mu joxe cër, jox lam xel, loola naqari ci sa bopp ci ñaari kër yi, yaa ko teg sa bopp. Koo fi ñee joxu ko cër yu mu la joxul, la mu la rawe mooy jom ak dogu. Programme sunu borom nag, ku amul itte ju kawe bokku ci, ndax du defal kenn lu mu man. Cër yi ak xel mi ay jumtuwaay lañu. Soo ko sànkee ci lu naqar Yàlla, perte nga perte gu rëy. Koo xam ne say waxtu yaa ngi koy jeexal ci mooy Yàlla, defe ne dangay yem ak ñiy jeexal seen wax ci waxtu ci li neex Yàlla ëllëg, yow naxoo kenn ku dul sa bopp. Yu bari nag yoo defee ne moo lay musal fa kanam sunu borom, gannaaw boo jeexale sa dund ci lu naqari Yàlla, sa xalaati bopp la ak say njort, waaye toxaliwoo ko fenn fu wér, toxaliwoo ko fenn fu wóor. Sa dund gépp nga jeexal ko ci topp say bànneex, defe ne yaag ñiy togg fitna seen bopp ngir ragal seen borom, yéene yem cër ëllëg. Su demee noonu, kon ana maandug sunu borom gi? Ku nekk li nga bay ngay góob. Bul neenal say waxtu, dabal bànneexub sunu borom, ndax mooy fay ëllëg. Ndax doomu aadama kenn mënta dabu bànneexam, dafay mer di giif, neexul a jubóol. Su la gërëmee tey, xarab la ëllëg. Loo ko jox ren, mu jàppe ko bor déwén. Kallaa la maa yaqdi maa amara la sunu borom wax. Nee na borom, nee na doomu aadama jeexalul la ma ko digalan, kenn mënu la jubóog moom. Kon kuy gaaw a mer di giif, bu mu la yàqal sa digganteeg sa borom ki ngay wéetal ëllëg te du ko fekk. Te su ngeen wéetee, sa cër yooyu benn par benn dina leen laaj la nga leen doon jëfloo, te ñooy tontu. Bu tontu yi jubee, nga bokk ci ñay wax ne rabbuna allah summa staqaamu, Yàlla mooy sunu boroom, ba noppi nag ñu jub boole ci. Ñooñu bu ñuy faatu, sunu boroom nee na tatanassalu alayhimul malaayikatu, nee na malaayika yi dañuy wàcc ci ñoom naan leen: allah taxaafu, bu leen ragal fi ngeen jëm, wala taxsanu, bu leen amu naqar àdduna mi ngeen wan gannaaw, wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ñu ngi leen di bégal ci àjjana ji leen Yàlla digaloon, ji leen Yàlla digoon. Te bokk jullit nañ bokk xam ne te sunu dund gépp nga jeexal ko ci ay coono ak i nattu. Soo duggee aljanna fàtte lépp, waaye sa dund gépp nga bànneex ko, loo soxla mu faju, minute boo def ci biir sawara nga réccu lépp. Waaye ku jëf ci say cër lu wuuteeg la taxoon sunu borom jox la ko ba nga faatu ca te tuuboo ko, sunu borom mere ne mer mu tar ki mel noonu. Mi ngi wax ci biir Alxuraan karim ne wa yawma naxsuru ahdaa Allahi ila naar, mu ne cey karab ba ñuy fang noonu Yàlla yi jëme leen safara, fa hum yuusaxoon, nee na ña nga leen di gurgur, di leen rungu, wutal leen safara. Xataa isaa maa jaawoo, ba ñu agsee safara, sahida alayhim samuhum wa absaaruhum wa julooduhum bi ma kaanu yaxmaloon. Nee na mu seede leen seen nopp ya, seen bët ya, seen der ya, ca la ñu nekkoon di ko def, di ko jëf ci àdduna. Ñu ko ñu waxaaloo lu juróom, ñu wax der ya ne leen: waaw, Li ma shahidtum alaynaa, lu tax ngeen di seede lii ci nun, te nun noo bokkoon doon def loolu ci àdduna? Nee na xaalu der ne antaxana Allah, Yàlla moo nu wax loo, allasi Yàlla mi nga xam ne antaxa kulla shay'in, mooy wax loo lu nekk. Wa huwa xalaqakum awwala marra, moo leen bindoon bu njëkk, te wa ilayhi turjaun, te xamoon ngeen ci moom ngeen di dellu si. Te it wa maa kuntum tastatiruun, nekku leen woon di suturlu, di mën a nëbbu ay yasara alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juloodukum, ci mu bañ leen seede seen noppi, seen gis bi ak seen der yi. Walakin li fi nekk daal mooy sanantumoo anna Allaha laa ya'lamu kasiran mimma ta'maluun, da ngeen a jortoon ne Yàlla du xam li ngeen di def, wala su ko xamee itam du ko amal solo. Wa saalikum sannukum allasi sanantum, loolu mooy njort li nga xam ne moom ngeen jortoon ci seen borom. Njort loolu yi ngeen jortoon nag ardee ko moo leen alak tey. Fa asbaxtum, ngeen xëy bokk minal xaasiriin, ci ñi perte. Léegi nag fay yasbiru, bu ngeen muñee, fa daaru maswan lahum, sawara mooy seenu saxukaay. Waaye wa in yastaxtibu fa maa hum minal muxtabin, su ngeen baaloo di rëccu itam kenn du leen baal, kenn du leen jéggal. Bokk ci lii, kenn ku nekk ci nun na bàyyi xel ci anam yi muy jariñoo ay cëram. Te bari na yu ñuy sonne suñuy cër te mu wuteeg ndigali borom bi, bari yu ñuy sàggane te muy farata ci nun. Ndax li ñaaw lépp ci aada araamul ci diine, waaye li rafet lépp ci aada lépp daganul ci diine. Yu mat a xàmmee la, yu mat a bàyyi xel la. Li ñaaw lépp ci aada araamul ci diine, li rafet lépp ci aada daganul ci diine. Ndax lépp ci nun kersa gi ñu ëmbal aada ëmbaluñu ko sunu diine. Seytaane nag mi ngi nuy bëggloo àdduna, dinu warub taaram, jubluwu ci lu may bëgg ñu nekk ca ba dee bett nu. Ba tax na xol yaa ngi gën a wow, xër gi gën a yokku, càggante gi gën a bari, ñépp di njëkkante àdduna, cër yi di màggat, di gën a tàyyeel ci jaamu sunu borom, dee gi di gën a jege. Ana sunu bokk ya, sunu xarit ya ak sunu wëlër yi nekk ci biir bàmmeel ya, ndox mi ak naaj wi mi ngi sotteeku seen kaw, ñax mi te sax ci seen kaw bàmmeel yi, te ñun lañu fay xaar. Kon tënk say cër ci lu neex sunu borom, lu mu la jural ci tumuranke, lu mu la jural ci nattu, jar na ko, muñ ko, lu néew a des ci dund gi. Saxal ci jëfloo sa cër yi lu baax, ndax mooy sabab texe. Wafalul xayra la'allakum tuflihun la borom bi wax. Di jëfloo cër yi li neex Yàlla, boole ko di ko sàmm ba du ruur, moo nu war. Waaye ñaari cër ngi ci cër yi ñoo ci gën a mat a sàmm, muy làmmiñ ak awra. Ku leen sàmm ba ruuñu ba ruuruñu, sa bunti aljanna ubbeeku na. Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam nee na: jullit bu ma sàmmal ñaar yooyu, ma jox la kër ci aljanna. Saa bu doomu aadama réccoo ci li mu weesu nag ci dundam, ci jëfam, la mu cay réccu, ñaari cër yi génnuñu ca, muy làmmiñ ak pëy. Rawatina làmmiñ, lu naqaree sàmm la. Moo tax jullit dafay wax farata, su noppee mu noppi. Jële na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne: su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aksari ma yudxilu naasa naar. Laaj nañ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lan moo gën a bari ci luy dugal nit ñi safara? Mu ne al famm wal farju, gémmiñ ak pëy. Wa su'ila an aksari ma yudxilu naasa aljanna. Ñu laaj ko ba tey lu lan moo ëpp ci luy dugal nit ñi aljanna? Mu ne taqwallah wa husnul xuluq, ragal Yàlla ak rafet jikko. Bokk julli, làmmiñ mooy jiitu ci ñaawteef yépp. Ñay fees safara ëllëg, làmmiñ moo wax la leen fa dugal. Benn baat boo wax bàyyiwoo ci xel sax, mu sërxal la ca xuri safara ya ëllëg. Yàlla na ci Yàlla musal. Cër buy muy Yàlla, làmmiñ ànd ci ak moom. Làmmiñ mooy jëw, mooy rambaaj, mooy fen, mooy yàqu bokk. Waaye soo ko jariñoo ni ñu la ko digale, mu yombalal la sa dugg aljanna ëllëg, ndax cër yépp moo ci ëpp njariñ. Mooy jàng Alxuraan, mooy sikkar, di sàbbal sunu borom, ci ngay def salaatu ala nabi. Te cër la boo xam ne du sonn, du toqi. Bokk yi nag, bala ngaa xam dëgg dëgg xéewal gi nekk ci cër yi la sunu borom jox ak i njariñam, nga am ko xëy ñàkk ko. Lu nekk da nga ca dugg, dépensé ko ci àll, te duutoo am cër bu mel noonu mukk. Kon bokk jullit nañu bokk xam ne xéewal bu nu sunu borom jox fii ci àdduna, bis penc dina nu laaj nan lañu ko jariñoo fii ci àdduna. Summa la tusaluna yawma izin ani naim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.